Asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Ba léegi ñu ngi ci festival bi ñu jagleel xale yi, muy festival des enfants. Tey nag ñu ngi ñëw ànd ak waa fédération départementale des personnes handicapées. Tey nag ki ñu jàkkaar lool, bu ngeen xoolee tableau d'art yi rek, œuvre d'art yi, da ngeen xam ci li muy yëngu, ci wàllu art lay yëngu. Tableau yi yëpp moom mooy juumul moo ci doon yëngu, waaye comme ni ko olof di waxee rek, nettali ci làmmiñu borom la dàqee. Bala ñoo sori, du ñu def rek lu dul nuyu ki nga xam ne mooy sëriñ bi ñu jàkkaarloo, muy sëriñ Cheikh Diop. Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Léegi bu ma laajoon ci gàttal lan moo doonoon sa tànk ci festival des enfants, loo ñuy tontu?
Waaw, li doonoon sama tànk festival des enfants. Bon, man ci art bi laay yëngatu. Ma nekk personne handicapée.
Waaw.
Di yëngatu, di daan sama doole ngir bañ a toog, di ci liggéey.
Waaw. Aha. Aha.
Lépp lu ma ci am, mu néew mu bari, te Yàlla wërsëgal ma ci, ma xam ne itam noonu la.
Waaw.
Te itam nit ki bu fekkee ne yaa ngi nekk ci kaw suuf di dund, dara dalul la rek, fekk yaa ngi noyyi rek, war nga yëngutu ci dara pour mu mën laa may dara.
Léegi tableau yi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, li tax nga liggéey ko, da nga ci doon def formation wala?
Waaw, formation bi day xam naa ne bu dee ni yàgg na it yàggul, parce que 2 ans la.
Waaw.
Ndax avant ma koy def, Yàlla suñu borom am na lu ma ci may loo xamante ni bii daanaa ko def. Mais nag bi ma demee ba def formation bi, def ci ay 2 ans yooyu, après bi ma jógee foofu noonu ci laa commencé di ko exploité. Waaw, di ci def ay peinture ak yeneen, di créer yeneen ak yeneen.
Loolu yan année la woon?
Année ma xool su ma fàttali ko fi ma si duggee di gën a pratiquer métier mi, année 2012 la. Maa ngi koy fàttali ko, waaw, année 2012, waaw.
Boobu fan la woon? Fii ci Jurbel la woon wala Dakar wala ban wala seen dëkk?
Touba laa nekkoon nag si benn place.
Waaw. Waaw.
Waaw, def naa fa 2 ans.
Ah, léegi bi nga defee formation ba pare, da nga cee am diplôme wala benn lijaasa buy wane ne lii xereñ nga ci?
Non, aw ma ci benn diplôme, aw ma ci benn lijaas.
D'accord. Aha. Léegi ñu mën a wax explication, maanaam ñu ñëw ci wàllu explication œuvre yi, yan ak yan ngay tànn pour ñu mën ñu ko waxal? Waaw, mën nañoo tànn bii de, bii xaw naa aare lool.
Dëgg la.
Bii loo ñu ci mën a waxal tey bi ñu jàkkaar lool nii?
Waaw, bii nii ñu jàkkaarloo, boo xoolee première partie bi, gis nañ ci ndaw rabin.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boo nee ndaw rabin, sa xel dana dem ci tukulóor ak lébu, parce que loolu mooy seen cosaan, mooy seen bëgg-bëgg.
Waaw. Waaw. Donc kon lii nii mooy ndaw rabin. Mën ngaa toog nga expliquer ko. Waaw.
Waaw, mooy ndaw rabin, waaw.
Waaw, aywa, toogal nga expliquer ko. Aywa, demal.
Ndaw rabin boo xoolee ñoom buñ koy def, dañuy takk ay caq ba pare sol benn palmaan ak benn paxa, teg ci sëru dënn.
Waaw. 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 Waaw.
Loolu ñuy wax sëru rabal.
Waaw.
Am na yenn dàll yu ñuy sol yoo xamante ni bii comme genre babus lay nekk.
Waaw. Waaw.
Waaw, bu ko defee dañuy yor benn musóor boo xamante ni bii bu ñuy fecc dañ koy wëndeel pour moom moo leen di guider ci seen fecc.
D'accord.
Waaw, ba pare am na yenn façon létt yoo xamante ni bii dañ koy létt ba pare dañ koy rawaase nii. Waaw.
Léegi bi ci tege nii moom mooy nuñ ko mën a misaale, lii day mel ne genre mariage de, loolu nga bind fii. Waaw.
Waaw, mariage la, waaw.
Waaw, léegi loo ñu ci mën a leeral fii nii?
Mariage lii boo xoolee, bu la muuree ba nga xamante ni bii sëy si nga, ñëw nga sa kër jëkkër, comme niñ koy waxee.
Waaw. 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 Waaw.
Léegi ci noonu dañ lay muur benn sër boo xamante ne bii sëru rabal lay nekk. Léegi sër boobu noonu, yow sa bàjjen moo lay muur.
Waaw.
Léegi su la muuree ba pare, léegi dañ lay teg ci basan bi.
Kon lii mooy siru rabal bi.
Waaw, loolu mooy sëru rabal. Ñu teg la ci basan bi. Léegi buñ la tegee ci basan bi, am na benn layu boo xamante ne bii pepp pepp lañ ciy def.
Ah, d'accord, muy lii ñuy jàkkaarloo. Aha.
Léegi ci noonu da ngay dégg say loxo ñu di la nattal.
Waaw.
Léegi bu la nattalee ba pare, am na benn fas boo xamante ne bii dañ koy indi. Léegi bu ñu indee fas bi, dañuy jël layu bi teg sa bopp, bu tiim la di lekk.
Lan moo tax lu tax?
Léegi suñ paree ci noonu, Léegi dañ koy jël sotti ko ci sa bopp mu wàcc.
Ah. Ah, d'accord.
Bu wàccee, dañ koy jël noonu dajalewaat ko noonu.
Ah.
Bu ko dajalee ba pare,
Ah. Ah.
loolu noonu dañ koy jël boole ko si jël lu njëkk li ñu xoolaale ko ba pare. Am yoo xamante ni bii itam day am yu ñu ci def yoo xamante ni bii ay fàgguteef lay nekk.
Aha. D'accord. Léegi daa mel ne fas yu jot a figuré ci image bi, lu tax indi woo ko?
Non, parce que kii espace bi moom moo ko mayu.
Ah, d'accord. Léegi ñu wàccaat ñëw fii, dafa mel ne yaa ngi wax ci wàllu coronavirus bi de.
Dëgg la.
Waaw, lii est-ce que du mesure barrière yi moom nga résumé fii?
Waaw, moom laa résumé fii parce que lii dafa nekk loo xamante ni bii toll woon na foo xamante ni bii lëmbe woon na réew mi, tolluwaayu ak métitu jamono.
Waaw.
Waaw, tere ñu activité yu bëri, kër yi bëgg a liggéey mënuñoo liggéeyi, wala ko métitu jamono, mbas mi jaar fii.
Waaw. Aha. Waaw. Waaw.
Ah, ñu ne kon bokk am na loo xamante ni bii mënu ci muccal, muy benn solution bi nga xamante ni bii
Waaw. Waaw.
mooy ñu ne na ngeen takk masque di raxasu ak sel, di wàññi accolade bi. Waaw, ñu jël ci boobu initiative. Waaw, mooy sunu kaaraange, moom moo ñu cee musal.
Léegi lii nag aha, kon daal léegi yow fii daal en résumé daal indi nga takk masque yi ak bu ñuy sëqër wala ñuy tisoole ñu teg suñu conco ak utiliser gel hydroalcoolique ak raxas loxo yeeg yooyu yëpp daal indi nga ko, macha Allah, am na solo.
Ñu ne kon nan def. Waaw, dëgg la.
Léegi fii yaa ngi wax ci wàllu mbëkk mi de, immigration clandestine, waaw.
Waaw, mbëkk mi, c'est que boo xoolee ndaw ñi dañoo nekk ci dëkk bi, bëgg liggéey, amuñu liggéey, ñu bëgg a tekki ngir teral seen waajur. Loolu nag mënuñu koo am. Léegi nag ñu jéem a volontaire ne dañuy dugg ci gaal yi di tukki. Waaw, di dem di ci am ay jafe-jafe.
Aha.
Waaw, ñu fas seen jom rek ngir bëgg a tedd. Waaw, bëgg a teral seen njaboot.
Macha Allah. Fii boo xoolee ci gàttal yaa ngi indi footballeur boobu di Pape Bouba Diop. Lan moo tax nga indi ko? Bi nga ko indi fekk na mu décédé wala mi ngi fekk na mi ngi dund?
Fekk na mu décédé.
Waaw, lu tax nga indi ko moom?
Waaw, li tax ma indi ko, boo xoolee Pape Bouba Diop nekkoon na fi, nekkoon jàmbaar trop. Keroog jour ba nga xamante ni bii ndam li amoon ci France, moom moo nu ko mayoon.
Waaw. Ah, kon bii bi moom ngay indiwaat nii dafa mel ne su ma juumul wala?
Waaw, moom laa indiwaat.
Bi marqué bii bi ba gars yi di jubilé genre xam nga.
Waaw, boo xoolee fii nii danoo def benn rassemblement, ñëw ci ligne de corner bi di fecc, parce que fii boo xoolee bi mu tàllalee loxo bi mi ngi leen di provoqué.
Waaw. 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 Waaw.
Waaw, di leen woo pour ñu def benn rassemblement boo xamante ni bii waaw, ñu si waaw pour ñu ciblé moo waral lool.
Waaw, xaw a jubilé daal, waaw.
Tey il faut nit ki bu nekkee ci àdduna bu jóge fi am loolu mu def ko fi, il faut da nga koo war a waaw kay rendre hommage, nga delloo ko njukkal.
Waaw. Rendre hommage parce que yaa ngi def hommage à Pape Bouba Diop, waaw.
Waaw kay, waaw, mooy wone loolu. Waaw, loolu lay wone, mooy signification.
D'accord. Waaw. Image bi kan la? Dafa mel ne xale yu bari xamuñu ko de.
Déedéet, am na xale yoo xamuñu ko de.
Waaw. Waaw kay, mooy kan? Defe naa imaam Maodo Sylla la.
Waaw, Maodo Sylla.
Nekkoon imaamu grande mosquée de Dakar. Aha. Yaa ngi léegi image bi lan la ñuy fàttali, ban événement la woon ci moom?
Ah, image bi boo xoolee xutba Korité la woon, année 98.
Ah. Aha.
Waaw,
Ah. Léegi moom lan moo tax nga indi ko moom? Dafa mel ne c'est très rare nga gis ku koy indi image boo xam ne da koy représenté, waaw.
parce que boo xoolee Maodo Sylla, man ay xutba man daf maa neexoon man. Waaw, parce que bi ma ko daan suivre booba xale laa.
Dëgg la.
Waaw, booba samay at sax xeggagut fii.
Aha.
Moo tax bi mu fi jógee parfois ñuy teg ay xutbaam di ko fàttaliku, loolu nag gën maa kii nag, gën maa neex nag.
Lan nga gën a jàpp ci ay waxam moom, message yi mu doon véhiculer, waaw.
Ay waxam, waaw, ay waxam li ma ci jàppoon daan xutba da daan wax ne ñu ngi leen di dénk te di leen fàttali te di leen dénk ragal Yàlla.
Waaw. Ah, d'accord. Waaw, maa ngi leen di fàttali sama bopp.
Waaw,
Topp Yàlla, ragal Yàlla. Waaw, lu leer nga wax.
topp Yàlla, ragal Yàlla. Waaw, noonu la ko daan waxee.
Wallahi, wallahi, lu leer nga wax.
Waaw, noonu la ko daan waxee. Léegi nag loolu nag mu neex ma nag, moo tax ma ne faaw ma rendre hommage.
Aha. Macha Allah. Waaw, fii bu ma juumul yow yaa ngi indi président de la république. Waaw, léegi lu tax nga indi ko nii ak lu muy li nekk ci wetam, ay réalisation ngay wane wala?
Waaw, boo xoolee li tax ma def ko, moom moo nekk président de la République Sénégal.
Waaw. Aha. Aha. Image bi dafay wane sa appartenance politique wala day wane ne moom nga àndal wala amul benn relation ak politique?
Boo xoolee li tax lii ma def ko, day.
Waaw.
Léegi mu am loo xamante ni bii def na ko mu ci ay réalisation yoo xamante ni bii ñun dañ ciy gis suñu bopp.
Waaw, léegi réalisation, lu tax ngeen indi Air Sénégal bi, pour lan la? Gis naa fi Air Sénégal, waaw, loolu lu tax nga indi ko?
Waaw, Air Sénégal bi boo xoolee lu tax ma indi ko, dafa gën a doon li nga xamante ni bii kii la, lu gën a am solo la daal.
Waaw, loo xam ne taxawal na ko daal.
Waaw, taxawal na ko, waaw.
Ah, d'accord. Léegi fii lii nag, train bi lan lay tekki? Train express la defe naa.
Waaw,
TER bi ah. Léegi lu tax nga indi ko moom waaye?
train express régional la.
Waaw, léegi moom itam yow da ngay expliquer.
Waaw, parce que réalisation yi
Waaw.
yim ci def rek, boo xoolee am na ci boo xamante ni bii bu ci gën a am importance.
Waaw kay, mu mel ne daal réalisation bu am solo daal aussi ci wàllu transport daal. Waaw kay.
Waaw kay, wàllum transport.
Waaw kay, léegi fii UCG, loolu tamit mooy lan?
UCG bes ko waxee mooy ci wàllum, voilà, ci wàllum cet la, parce que set dafa baax ci doomu aadama.
Ah, société de ramassage des ordures. Cet gi, waaw, dëgg la.
Waaw, tey dafay naatal. Waaw,
Bi tamit defe naa autoroute Ila Touba la. Kon daal boo xoolee dafa mel ne les réalisations phares du président de la République moom nga résumé fii daal, projet yi gën a am solo daal, les projets phares.
waaw, autoroute la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Macha Allah. Léegi kon defe naa ne yooyu mën nañ cee taxawandi, muy doon lu am solo itam di wane ne wàllu càmm gi, sàmmkat yi ak ni ñu dëkkee, environnement bi leen di wër ak seen mode de vie, lan moo koy caractériser. Defe naa moom nga indi fii. Léegi yaa ngi indi fii tamit ay animaux sauvages ak seen dundin. Lan moo tax nga séparé lii ay carré carré xaw ma?
Waaw, parce que boo xoolee animaux yi ñoom ñoo bokk nekk ci àll bi, mais li ñuy bari bari kenn ku ci nekk bokk ak sa moroom jikko.
Ah d'accord, moo tax kenn ku ne ak fam nekkee.
Waaw, voilà.
D'accord, kon mel na ne organisation daal am na ci seen mode de vie ñoom itam. D'accord, léegi fii itam yaa ngi ñëw ci wàllu lutte bi, ci wàllu bëre bi.
Waaw, bu ñëwee ci wàllu bëri bi, kii dafa nekkoon mbër bi nga xamante ni bii bu xarañ la woon ci wàllu bëri.
Muy Moustapha Guèye.
Waaw, Tigre de Fass, nga xam ne Mbaye Guèye bi muy bëri bi mu demee ba nga xamante ni bii tekki na jaaj yi, moom la ko jox. Waaw,
Ah, moom lan moo la gën a marqué ci carrière am?
li ma gën a marqué ci carrière am, am na combat am yoo xamante ni bii daana ko bëri.
Waaw.
Am na yooyu seetaanuma ko, mais suñ koy nettali nii daf may neex trop, yooyu noonu daf may neex.
Waaw, léegi décortiquer ma image bi. Fee dafa mel ne ki am na maire bu mu àndal mu koy yan benn lay, kooku moom ak kan la?
Mère boobu yaayam la, ñu koy wax mère Assou Ndiaye, parce que moom moo ko daan defal yoo xamante ni bi yu ci bëri, moo nekkoon sëriñam, bu daan dem da ko daan ñaax di ko am ñu koy defal.
Maire Assou Ndiaye. Yow moment yi da doon loo xam ne da nga ko daan fekke wala da nga ko daan gis ci télé bi rek, ci média yi?
Waaw, moment yi nii bu paasee laa koy seetaan, bu ko defee damay dugg ci face bi, bu ko defee ma téléchargé ko,
Waaw. Ah, gën koo mën a xoolaat.
am message, am kii, am image yi. Bu ko defee loolu noonu ma ko reproduire, indiwaat mu nekk comme tey.
Ah, waaw. Image bi ko féete suuf dafa mel ne Tapha Gueye contre Balla Gaye 1.
Kon waaw, parce que combat boobu noonu bi muy dem ci la koy yaay ji, waaw, defale lii, di ko am lu mu ko doon wax, di ko jox ay conseil.
Waaw. Defale lii. Boobu combat boobu nu mujjee woon, yaa ngi koy fàttali?
Combat boobu moom seetaan ko, mais après bi mu passé laa ko seetaan.
Ku daanoon rek, ku daa verdict bi rek laa soxla woon.
Tapha Gueye,
Waaw, moo daanoon. Ah, léegi bi ko féete suuf, Tapha Gueye contre kan la wala même?
Mohamed Ndao Tyson.
Ah, boobu nu mujjee woon?
Waaw, combat boobu
Seen premier combat la wala deuxième bi?
premier combat année 97.
D'accord.
Waaw, la solidarité partage ñoom ñoo ko
Partage. Ah, kon xanaa kon loolu tax nga wane fii kii, est-ce que du madame Elisabeth Diouf?
waaw, moom la, waaw, madame Elisabeth Diop la.
Ah d'accord, loolu mooy wane ne ah kon pour wane ne combat bi waa solidarité partage ñoo ko tëggoon. Ki dee nag madame Elisabeth sol lu noir bi lan la, kan la?
Kooku Tapha Gueye la, mooy bi dugg see noonu bay waaj a tuus
Waaw, d'accord, kay nekk Mohamed Ndao Tyson.
boobu. Waaw, moom la, waaw.
D'accord, macha Allah, am na solo lool. Xam naa kon li des ci waxtaan bi rek mooy léegi ci wàllu accueil bi, clients yi ñu ngi ñëw wala déet?
Waa client yi ngay am na ñuy ñëw, waaye li ci ëpp bu ñëwee dañuy taxaw xool ne affaire yi rafet na, apprécié wu.
Waaw. Waaw.
Yenn saa yi léeg-léeg kenn waxaale nga wax ko prix, mu daal di réguler.
Waaw.
Waaw, loolu daal moo ci ëpp.
Ah, léegi pourcentage bi li ngeen jaayeegun bëri na wala bëreegul?
Waaw, ci sama côté day, waaw, am na ñooñ Jaay.
Waaw.
Mais jaayagun naa ci benn tableau.
Waaw. D'accord. Léegi tableau bi waxaale la wala yow da ngay ñëw rek fixé sa benn prix boo xam ne ku ñëw moom nga koy wax? Da ngay waxaale wala da ngay fixé prix? Loolu laa bëggoon a xam.
Waaw, damay wax benn prix, bu ko defee su ma waxee prix, nga reculer.
Waaw.
Ma ne la waxal.
Waaw.
Nga kii, ma ne la waxal.
Waaw.
Parce que jënd ak njaay noonu.
D'accord, wax nga dëgg. Léegi yow bu ngeen di jaay fii Diourbel ak yeneen régions yi, lan moo leen wutale? Fan la njaay mi di gën a doxee?
Njaay mi di gën a doxee ci mel ni ay Dakar.
Waaw.
Wala Mbour.
Waaw.
Waaw, comme liggéey bi nii may def.
Ah. Léegi loolu day wane ne Diourbel waaye ñoo xamul aar wala sénégalais ci boppam moo xamul aar?
Non, Sénégal kii Jurbel waaye ñoom ñoo xamul aar.
D'accord.
Parce que ñi ko xam fii nii daanaka mënul ko daal.
Ah, léegi yow boo demee Dakar wala Mbour côté yooyu, clients yi ñu ci ëpp ay tubaab la ñu doon wala ay sénégalais?
Mën nañoo doon ay tubaab, mën nañoo doon ay
Ay sénégalais, ah d'accord. Léegi yéen seen secteur bi, est-ce que état mu ngi leen di jàppale na mu leen war a jàppale wala déet daal, secteur u art bi, wala dañ leen seetaan?
Non, man sama côté day ñoon Waaw, ndimbal li des na daal.
Ndimbal li des na. Ah, léegi yéen ku leen bëggoon a dimbale, ci yan domaine la leen war a dimbalee tey, ci ban fànn?
Ci ban fànn? Comme milieu bii nii ñu nekk tey, boo ñu ci fekkee tey, yow soo ñëwee, boo ñu fekkee rek, même boo bëggul li ñuy jaay sax, boo jënd ngir ñun nga jàppale ñu, parce que njaay boo ko dee jënd, doo jënd njaay mi, boromam ngay jënd.
Waaw. Ah. Waaw, d'accord. Léegi wàllu fédération des handicapés, loolu itam loo ñu ci mën a wax?
Waaw, wàllu fédération des handicapés, ñun dañuy dajaloo, ànd nekk benn, takku di liggéey.
Waaw. Waaw.
Waaw, suñu borom bañ ko di def benn.
D'accord. Léegi tey yow bu passé festival bi, xam nga léegi mu jeex, defe naa ne ay quelques jours rek foire bi jeex ak yooyu, ku leen soxla woon nan lay def ba gis leen?
Bu nu soxla woon bëgg ñëw si noonu du jafe de.
Du jafe, waaw. Macha Allah. Kon xam naa bañ ngir bañ laa téye lu yàgg rek, ñu ngi lay tàggoo fii rek, di la sant, di la gërëm bu baax ci ubbeeku gi ak yaatu gi. Kon ban kàddu ngay tàggoo?
Waaw, di la remercier, di la jaajëfal ci teew bi nga teew fii ngir ñun ñëw di ñu laaj suñ xalaat ñuy wax. Loolu ñu itam ñu ngi la ci sant, di la remercier, di la wax kon merci beaucoup.
Jërëjëf. Jërëjëf. Barakallah.